Tribunal bu Thiès, mbir mu doy waar lañ fa àtte ci diggante benn waay ju ñu naan S Balde, dëkk ci quartier bu ñu naan Jaxaaw ci diwaanu Thiès. Daal dinay taxaw ak àttekat bi foofee ca chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Thiès, ndax liñ koy toppee bokk na ci wàllum association de malfaiteurs, mooy mbooloo wala mbootaay boo xam ne dañoo dajaloo di def ñaawteef, càcc goo xam ni guddi lañ ko amal, jëfandikoo ngànnaay ba noppi yor waruwaay. Loolee lépp la ñu ngàll ci ndoddu waa ji ba fi ne nii mi ngi foofee ca ndungu siin. Ku nekk ci yéen mi ngi laaj mbir mi naka la demee ak naka la tàmbalee. Suñu sukkandikoo ci xibaar bi, waa ji di woyo ci turu S Balde, nattu bi ko dal wala boog nattu bi nga xam ne teg na ko jàmbur, mi ngi am ci le 17 mars 2022 bi 22h40 jotee, maanaam guddi na. Ci guddi gi, ci lëndëm gi, ay dawalkatu moto ñoom ci boppam dañoo nangu yóbbu benn waajoo xam ni moom mooy S Balde ci benn bërëb. Noonee la ñu nangu course bi daal di koy yóbbu, waaye nag bañ koy yóbbu xamuñu ko woon. Dañ ko da leen a arrêté, waxtaan ak ñoom, kenn ci ñoom nangu koo yóbbu, mu war motoom ngir mu yóbbu ko benn quartier bu ñu naan dixième. Dixième nag quartier la boo xam ne ci diwaanu Thiès quartier bu wéet la, pour nga gis kuy traversé rawatina guddi du yomb. Ñoom daal foofu la ñu sàkku ni fa la ñuy fa la waa ji moom ci boppam fa la sàkku ñu yóbbu ko fa, moom S Balde. Biñ ko yóbbee ci diwaanu dixième, naka mu dugg ci koñ bi jàdd ruq noonu, foofu la jàmm gëjee am. Bonjour les dégâts. Ndax bi nga xamee ni gaare na moto bi, ay yeneeni groupe ñu yor ay moto ñoo ko wër, maanaam taal seeni faar jëmale ko ci moom. Bi mu siggee yam ci ñoom, mi ngi gis lu toll ci juróom benni doomu aadama, ñi yor ay yat, ñi yor ay kuur, ñi yor paaka, ñi yor jaasi, song ko. Ki yor kuur bi dóor ko kuur gi mu daanu, ñu topp ci kawam di dóor di dóor, jam ko, nangu téléphone portable am, nangu xaalisam, laataa ñuy war moto bi nga xam ni 400 000 la ko borom jëndee, ni mër ak moom. Noone mbir mi ba mu amee, ñu woo élément police commissariat bu premier arrondissement bu Thiès. Ñoom tamit ñu def ko seen yitte, daw ca saasia, taal seen oto dem ci bërëb ba. Foofu nag lañ jàppee S Balde. S Balde ci boppam dañ koo fekk ca wetu waa ji tëdd, moto ba dem na. Noonu ñu tàmbali nag ab enquête, ñoom alkaati yi, ci ginnaaw bi ñu defee seen constatation d'usage, xool, càmbar, gëstu, xool yeneen i mbir yoo xam ne daal ci la ñu tegee loxo nag S Balde, ni ko: "Yow moom xaw ma kan, waaye doo dem. Yaa waroon ci moto bi, yaa waa ji?" Mu ni: "Waaw." "Ana moto bi?" "Ah, ñun de dañ ñoo dogaale." Ñu ni ko loolu génneewu la ci enquête bi. La ñu xóotal di ko xóotal ba moom ci boppam moo mujj nangu ni lu njiig njaaga moom la, parce que moo indi waa ji ci koñ bi fii nga xam ne fa la joxe woon rendez-vous ak ñi nga xam ne ñoom ñooy def katu ñaawteef yi. Noonu la ko waxee. Waaye nag ni nga xam ne noonu la ko waxee mooy man nangu naa ni maak gaa yi ñoo ànd, waaye nag du ñu benn, du ñu ñaar, groupe lañu, toll nañ ci juróom benn. Waaye nag ki nekk ci bopp groupe bi moom lañ naan Rëy Bopp. Moom Rëy Bopp nee nañu moom moo jiital groupe bi, moom lañ naan Papa Rëy Bopp. Papa Rëy Bopp daal nee nañu ku ko jàpp, jàpp bopp groupe bi, ndax moom mooy chef de gang bi. Noonee waa ci boppam moom expliqué na ni ñoom yàgg nañoo def lu ni mel, ndax am na yeneen i moto yoo xam ni yóbbu nañ leen ba bërëb boobee tamit, fitnaal leen, jël seeni alal ba noppi jam leen ñu dem hôpital, wala ñenn ñi ci sa boppam sax daw bàyyi fa seen alal. Ndax nee na ci biir enquête bi ba léegi, nee na mook ay complice am loolu la ñuy liggéey, dañuy teg ay piège di nax nit ñi. Su ko defee ñoom ñu loué ay moto, wëlbatikuwaat kar la yow mi nga xam ni yaa yow la ñu ciblé. Kenn ci ñoom mooy ñëw jël sa moto comme client. Bu ñu ñëwee ba dixième, ñu génnee paaka yi, nee na songu la. Boo ragalee daw bàyyi ko fa, soo xawee risqué tuuti ñu gaañ la, neutraliser la, nangu sa alal. Ba tax na nag ñoom ci seen bopp nee nañu juróom benn lañu, te liñ daan def ñu ngi ko doon defee ci quartier Kër Mor Ndiaye ak Jaxaaw. Kon muy ay quartier yoo xam ni yu xaw a isolé la. Victime yi nag, ku ci nekk ci ñoom taxaw na daa di yëy ay seede yàbbi, ndax nee nañu lu toll ci juróom benn lañu en tout cas yoo xam ni ay xale yu góor lañu yu dëgër. M Diallo ci boppam nee na Dañ koo jam ci faar, dóor ko yet, maanaam kuur ci loxo bi. Ba tax na nag bi nga xamee ni jàmmaarloo nag ñoom defkatu ñaawteef yi, la ñu nangu nag lu toll ci 47 000 yoo xam ne mi ngi ci bon sacoche bu mu wékkoo woon. Noonu Afal moom ci boppam nee na bi nga xamee ni moom tamit doon na dëgëranteeg ñoom, nee na dañ ko dóor kuur ci loxo droite bi ba loxo bi am ay jafe-jafe. Noonu nee na ci la gars yi nangoo motoom yóbbu ko, te moto bi 400 000 francs lañ ko xayma. Ci cadre enquête bi, ñoom alkaati yi, le 25 avril 2022 ci lañ jàppee benn waay ñu naan Aba. Ñoom it ci biir enquête bi ñu gën koo xam ci Mbarodi. Moom Mbarodi moom tamit dañoo njort ni loxoom dafa takk ci mbir yi ba ni rip. Ba tax na nag moom ci boobu bañ ko jàppee dafa weddi ba tëdd ci naaj bi, nee na moom taqewu ci, laalewu ci. Xam nga Es Balde? Mu ni déedéet, xaw ma ko. Ñu ni ko xam nga Papa Rëy Bopp? Mu ni ma xaw ma Papa Rëy Bopp. Ba léegi nag teg nañ ko loxo ci kanamu àttekat bi. Nag Es Balde moom ci boppam dellu si na ci nga xam ni noonu la mbir mi demee, muy déclaration bu njëkk, dellu siwaat na ci. Waaye nag moom rôlam ci mbir mi loolu la doon soofantal, loolu tax mbir mi doy waar. Waaye nag ca njeexit bi dafa mujjee nangu ni moom ci boppam mi ngi woon ci bërëb ba ba mbir mi di am, moo gaay yi ñoo àndoon. Waaye nag nee na ku jàpp Papa Rëy Bopp jàpp saay-saay, ku bàyyi Papa Rëy Bopp bàyyi saay-saay. Nee na moom moo organiser opération yi, mooy bopp bi. Noonu ñu daal di koy déglu ci fond dossier bi, moom ci boppam mu daal di wax loolu. Waaye nag victime yi, ku ci nekk ci ñoom, li nga xam ne moom mooy sa tuuma jëmale ko ci Es Balde, weddi woo ko, ndax ba nga ko tiimee da nga ni mi ngi nii, moom la, moo ma def mbir mi. Noonee ñoom victime yi nee nañu xàmmewuñu Aba mi nga xam ne jàpp nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Samba Boy yi. Ñoom daal Aba nee nañu xàmmewuñu ko, waaye kii nga xam ne moom mooy Es Balde moom, ku ko dugaloon ci bërigo tiir génnewaat ko, ñun lañ mi ngi nii. Ci kanamu àttekat bi, Es Balde moom ci boppam nangu na yenn ci yiñ koy tuumaal, waaye nag am na yum ci weddi. Waaye nag li mu wax rek moom mooy man daal tombee waral ay gaaf, ca bërëb ba la ma fekkoon affaire bi am, ñu jiiñ ma ko, waaye bokkuma ci mbir mi. Ci réquisitoire bi nag, procureur de la République dafa gis ni li nga xam ne moom mooy déclaration ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di kalaame si ak ñi tax ñu jàpp leen ak ki nga xam ne moom la ñu def ñaawteef bi, déclaration yi rek doy na sëkk buñ ko boole ak yenn ci preuve yi nga xam ni ñoom la ñu fekk ca bërëb ba. Noone ñu ni Es Balde moom ci boppam kenn mënta koo setal, ndax moom takk na ci. Ba tax na nag ci biir enquête bi nee nañu am nañu ay éléments yu doy pour wane ni moom ci boppam ci càcc gi la bokk, moom Es Balde. Ba tax na nag procureur bi nii nañ ko mosal 10 atu kaso yoo xam ni da koy def foofee ca Ndungu Siin, ndax moom ak juróom benn yi nga xam ne jot nañ leen jàpp yépp, nee nañu kenn ku nekk ci ñoom xam nga Ndungu Siin bu baax a baax, yàgg nga faa dem di jaabante, kon doo fa gan. Défense bi nag li mu wax rek moom mooy nañu bàyyi Es Balde mu ñibbi, ndax amuñu benn firnde boo xam ni mën nañu ko koo toppee, ndax daf koo fekkoon ci bërëb ba rek ba période bi mbir mi di am, daf faa fekkoon rek, tombe moo waral ay gaaf. Ñun leen noonu du noonu. Noonu sax moom défense avocat bi nee na Es Balde nañ ko bàyyi ci bénéfice du doute, maanaam daal nañ ko bàyyi ndax comme amuñu luñ koy toppee, ndax fekkee ko rek, fekkee mbir mi dong moo ko ci dugal, nañ ko bàyyi mu ñibbi ndax preuve yi doyul. Mbir mi nag bi nga xamee ni càmbar nañ ko, attekat yi ni mbir mi dañ koy dàq ba le 27 juillet, su ko defee ñu gën a xawlaat dossier yi ngir mën a dellu si xam fu wànnent ni mujjee ak i gëtam. Muy mbir mi nga xam ni sama gars yi doy na waar ba weesu lool, xewee ci diwaanu Thiès, ci quartier bu ñu naan dixième. Waa ji nga xam ne jot nañ koo teg loxo mi ngi dëkk ci quartier Jaxaaw. 10 atu kaso nee nañu bu moytul moom waa ji gàtt gàtt dina ko ñam. Donc mi ngi noonu, ma bàyyi leen ko fi di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.